Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ki ngeen jàkkaar lool xam ngeen ko, muy Franc, jóge ci combat digganteem ak Nguer, Yàlla may ko ci ndam. Boobu ba léegi mu nekk ci ay dynamique de victoire. Ba mu duggee ci làmb ba léegi mu ngi wane boppam. Ñu fekk ko fii, fas yéene waxtaan ak moom, ndax boobu depuis boobu ba léegi gisuñu ko. Laaj ko ba xam moo ngi noos ci, moo ngi nekk ci noos bi ba léegi wala commencé waat na entraînement yi. Franc, maa ngi lay ziar.
Oui Lamine, maa ngi lay ziar, di la bëgge. Oui, di jaajëfal gaa yëpp, di jaajëfal waa Lutte TV tamit ak mbokku internet bi. Waaw, di nuyu tamit sama gaa yi ne fii, xam nga ku ci mel ni ñoom Ibulaay ak Ahmed Laay Pythagore, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu sama waa koñ aussi tamit quoi, waa koñu Njaago, di profité di nuyu sama mbokku Njaago yi tamit quoi, ak sama mbokku séeréer yi.
Sa combat bi nga mujjee bëre mooy sa ñaata combat?
Sama huitième combat.
Yaa ngi ci huit combat.
Waaw, maa ngi ci huit combat, waaw, huit victoire.
Kañ nga dugg si làmb?
Man fin 2013, ah, le 29 décembre 2013.
Kon daal mën nga ne 4 ans nga def gon wala 5 ans ci làmb.
Waaw, yaa ma gën a xam, 4 ans wala 5 ans rek, xaw ma ko noonu.
Kan ak kan nga daan?
Man bëri naa Serigne Ndiaye 2, bëri naa Ndiaga Doole, Mbaytin, Nguer, Caatu Yoff, waaw, ak yeneen gars yi quoi. Ñooñu xaw naa ay rëms yooyu tamit bëri nañu ak, waaw, ak ñeneen, waaw ñooñu.
Nga jógee ci benn combat sa diggante ak fa Nguer, lan moo waral yéex a bëre ci saison bi?
Waaw, xëy na yow xam nga làmb ji nu mu demee, parce que mbër yi xam nga rek dañoo bëri moytante bi bee bëri quoi. Waaw, te làmb moom ñu ñooy mayante suñu biir xaalis, xam nga dañoo war a bëree quoi suñu biir mu neex, mais ay kii di jaar gauche, kii di jaar droite, yooyu du làmb quoi.
Yow, est-ce que amul lu ñu waroon moytu yow ci sa jëm bopp tamit?
Man wax nañ ma fi cinq adversaires avant ñoo ubbi, avant saison bi di ubbi, mais ñoom dañoo bañ.
Kan ak kan lañ la waxoon?
Li ma waxoon moom instant moom jaratu ma leen lim quoi, wax dëgg Yàlla.
Tax da làmb da leen a booletul?
Non, du ma leen lim parce que boo leen limee dañuy gën a am lu ñuy wax rek si.
Mais des fois tamit, est-ce que doo leen laaj ay mbër yoo xamante ne daf leen di leer ni làmb boolewu leen ak ñooñu?
Waaw, mais ñun fu mu toll nii kenn mënoo ñu mën a bañ ci làmb. Man dama am ñaari trophée yoo xam ne mbër yi ko fi am bëriwul. Dama indi drapeau chef de l'État fii Ndakaaru, indi tournoi CEDEAO fii. Comme mbër yi waratuñu ma mën a bañ te loolu.
Mbaa du Ndakaaru ba ñuy toog di wër coupe mosuñu koo gis, yaa leen ko andi.
Waaw, ma indi ko fii nii. Loolu man par trophée boobu rek doy na. Loolu benn mbër waruma mën a bañ fu mu toll nii ci làmb, waaw.
CEDEAO moom yàgg na fee ñëw suma jiw.
Waaw, yàgg na fee ñëw, mais te loolu ci benn at laa ko def. Defuma ko ci ñaari at. Am na ñoo xam ne dañ koy def ci benn at, benn at bi duñ ko am. Man ci benn at laa ko def, indi ko fii.
Ñu gis ni tamit doo nga doon bëre simple lu bari, ren gis ñu la wala ñetti yoon lañ la gis, lu waral loolu?
Non, ren làmb simple bi doxul, doxul comme ni mu doon doxee, loolu kese la.
Yéen mise yu mag rek ngeen di xaar pour bëri.
Waaw, man moom mise mag laay xaar pour wàcc.
Ay 1 million kay, 1 million mise bu mag la fa.
Non, comme maanaam ay 1 million, 1 million dëgg la, mise bu mag la, mais 1 million tey jii boo ko jëlee, xam nga ñu nekk sa ginnaaw, avant ngay àgg seen kër sax mu jeex. Avant boo nee ci stade bi laa wax, avant ngay àgg seen kër mu jeex.
Mais yéen da ngeen ko doon def pour am compétition.
Waaw, ba loolu dañ ci def pour am compétition, pour yokk suñu xam-xam bëre.
Léegi daal jàpp ngeen ni compétir ngeen, seen xam-xam ñoo moo tax ngeen koy wàññi.
Non, demeewu fa noonu sax, mais xam nga rek mooy li ma la wax, li ne ci ginnaaw moo bëri quoi. Yow avant ngay àgg stade rek affaire bi dina xaaj. Yow boo demee kër ga tamit mooy loolu, nga war a génnaat dem ci àll bi, day jeex.
Dañ doon gis mbapat yi, mbapat boo doon teew, Reug Reug di ci teew, ñu ciy gis ay Zambala, Serigne Ndiaye numéro 2, mbapat yooyu day neex, mais ren dafa mel ni mbëkkante woo leen yéen benn yoon.
Waaw, am na benn, am na bu ñu mbëkkante quoi, ay mais boobu Reug Reug newu ci quoi, yooyu noonu xam nga. Mais boobu mbër yu presque mbër yu bëri ñu ngi woon foofu, Reug Reug moo fa manqué woon, waaw.
Mais déwén mën nañu xaar Franc wàccaat ci mbapat bi.
Waaw, man mbër la, su ma bëriwul pertement la tamit.
Mais da nga gën a concentré wu léegi ci lutte avec frappe bi.
Non, demeewu fa noonu sax. Man su ma gisee làmb damay làmb boo xam ne jar na ñu dem bëri ji, damay dem bëri ji. Mais wax dëgg Yàlla, su ma ko gisul moom damay toog xaar rek, xaar ci Yàlla quoi.
Avant sa combat bi doon nañu wax sa combat ak général bu Malika, lan moo yàq loolu boobu combat?
Non, yooyu moom bëgg Lamine wax dëgg.
Foog ñu leeral ci parce que dañ ko jëli moom mu wax ci boobu ak léegi yow gis ñu la, lan moo tax combat boobu yàqu?
Ku dee ak sa bàmmeel quoi, Lamine. Kooku dañ ma bu juróom mu bëreeg mbaytin lañ ma la ma promoteur yi woo. Boobu sax saison baa ngi dem di waaye jeex yooyu noonu, gars yi naan ma, sama gars yi naan ma: est-ce que di nga bëre yooyu noonu? Ma toog ne leen kii combat bi dama koy jël, damay bëreeg moom. Xam nga la boobu moom mu ngi jour mu bëree mbaytin, ay supporteram ñoo toogoon ci loge bi naan ma jël ko, jël ko. May leen kii xoolal lu mu diire mbaytin te maag mbaytin diirewu ma. Xam nga la ma bëggoon ko jël wane ko. Est-ce que comprendre? Après ci la ko promoteur yoo li may wax, Assane Ndiaye mu ngi koy dégg, Baol production. Li may wax tamit aussi, Fallou Ndiaye mu ngi koy dégg, waaw. Après tamit moom ñu def ñu génn sot kii journal sunu làmb ne ñoom Franc du seen kii yooyu noonu. Mais boobu dama doon ragal def année blanche, moo tax ma doon wax ay waxam.
Nga ne danga koy wane, moom yëngal na làmb ji ren de.
Xaaral rek, moom boobu dama doon ragal def année blanche, moo tax mooy dama koy jël, mais du maag moom quoi, fu mu toll nii wax dëgg yàlla du maag.
Lu tax du yaa ngi moom ak ni mu yëngale bëre simple bi ren, moom moo fi teg tànk bëre simple bi.
Dafi jëlu fi mise bu mag, sa mise bu mag saa bu amee mu daanu.
Mais daan na fi champion ku mel ni Reug Reug rek, ren moo ko jox defet.
Waaw, même bu ko fi daanee tamit, ba mu fi ñëwaatee lu ndaw a ko fi daan, comprendre nga? Te mise bu mag bu fi amee, bu ñëwee duñu àgg fu gaay bu gaay yëpp wàccee, ñoom duñu jege si.
Moom du jege si.
Du jege si, waaw, fu tax ñuy wax du fa jege si.
Ñaata yoon ngeen bëre ci mbapat bi?
Ñaari yoon lañ bëre, ñaari yoon lañ bëre, benn ñaar yëpp maa ko daana.
Kon daf mel xam nga sar xam ne.
Non, du ay saraxam sax, xam nga gars yi moom comme am na foo xam ne moom buñ fa dajee lu gars yi naan fasu naaru góor yi, fasu naaru góor yi xamante nañ seen biir, moom du agsi moom.
Léegi nag moom nee na dafa am doole te xale la.
Waaw, baax na, affaire yaa ngi suñu kanam, mais man wax dëgg yàlla moom taxul may ne fi di kii quoi.
Nga bëri nga mujjee am ngeer, ñëpp ne du combat, lan moo taxoon nga dugg ci ngeer, nooyal yoon bi wala la?
Non, du loolu de, c'est que dama man mbër laa, Lamine. Man su ma toogee bëréew ma, pertement la. Te xam nga lu may loo fi toog tamit, affaire yi dañ la fi âge baa ngi dem te dañ lay romb, da lay romb. Boo toogee bëréewoo, pertement la aussi. Ngeer lu ma naroon def année blanche moo tax ma jël ko. Jox nañ ma cinq combats, samay morom kenn nangu ma si jël. Moom mu ñëw ne day bëre ak man, comme damay def lu dul sant ko, gërëm ko rek.
Comme daan nga ko léegi, xanaa say morom danañ la nangoo jël.
Ah, dinañ ma jël ci nii mbaa ci nee kay, sinon day gën a métti ci ñoom rek.
Ñan ñooy say morom?
Ah, samay morom xam nga leen, Lamine.
Limal.
Samay morom xam nga leen, Lamine.
Man kay yaa ma leen gën a xam.
Yow yaa samay morom xam nga leen, Lamine, wax ma.
Kan nga bëgg ma wax la ko?
Ah, xool lu mu gën a diis gën maa arrangé rek.
Non, waxal li nga bëgg.
Non, lu mu gën a diis, man du ma toog fi di waxati benn.
Mbëru diis nga bëgg.
Lu diis.
Gris 2.
Combat la.
Elton.
Non, doon moom garaawul quoi, bàyyi mu demee ne rek, na demee ne rek, garaawul.
Non, yow yaa ma gën a xam say adversaire, limal rek yow. Keroog bi nga toogee ci plateau bi, Reug Reug nga laaj.
Waaw, Reug Reug combat la, maa ngi moom ñëpp dañ ñuy daw.
Déet, moom kay dawuñu ko, moom kay xamal sa bopp rek.
Waaw, man boog dañ may daw di ma moytu. Dama jël combat la, dañoo war a bëre, bu ñu dajee ci mbapat day neex te ñëwaguñu arène loolu.
Reug Reug nee na lim la daan ci mbapat dafa bari, nee na daan na la neuf fois xaw ma 11 fois, benn yoon nga ko daan, nga ni da nga koy jël arène.
100 fois na ma daan 100 fois mu porte, mais arène day neex, day neex te day yëngu.
Lu koy neexal ku la daan mbapat 11 fois nga bëgg mu daan la 100 fois, nga ne arène day neex, est-ce que arène du gën a yomb?
Arène lañ jëm de, ma ne ko arène lañ jëm de.
Te bu ngeen fa demee?
Xamante nañu quoi.
Xam na la bu baax.
Si, xam na ma, xam naa ko. Arène moom dara du ko dàq, te bu ñu bëree arène ba pare, ku ci nekk di nga jëndal sa papa kër wala sa yaay kër.
Yow yaa ngi ci waxu xaalis instant bii nii, man ci bëre ba laa wax. Reug Reug gàllaaj gi bari na, doole ji bari na, bëre bu bari.
Waaw, loolu moom yëpp, loolu yëpp dëgg la, champion la, dañ ko koy nangul. Mais bu ñu bëree pare, ku ne dina jëndal sa yaay kër wala sa papa kër, parce que dañuy bëre bëre bu neex, comprendre nga? Nit day kontaan sax ñëw nañu am ñoo leen defal li teraanga.
Yaakaar ngeen daal fi mu ngeen doon jaar ci mbapat yi, boo leen bëree arène doo ngeen fa jaar?
Non, Franc fu mu toll nii moom, boo kuy gis Franc muy ñëw moom, xanaa nga moytu rek, waaye boo taxee moom mu fël la jaar dem.
Fel Reug Reug mën nga ko?
Dégg ma.
Mën ngaa fel Reug Reug?
Waaye Lamine, yow tamit am na loo xam ne du ay question quoi.
Déet, waxal lu leer, moom mi ngi lay seetaan, mën ngaa fel Reug Reug?
Pourquoi pas, Lamine? Man may xale di entraîner matin soir, nga am ay ku dul Reug Reug sax xooluma ko man.
Franc soppeeku nga de.
Non, du ay soppeeku sax, ñun dañuy entraîner, Lamine.
Da ngay dem ba da ngaa sentir sa bopp daal.
Non, du ay sentir sa bopp, parce que ñun dañoo dëkk ci gox boo xam ne Goxu làmb la, gox bi dañ ñoo yaakaar. Xam nga, muy Parcelles Assainies, foofu la ñuy yeewoo. Matin soir dañ koy entraîner, làmb lañ jël jàpp ko def ko nii, xam nga, te ñoom tam ñu ngi ciy gunge, di ñu si jàppale bu baax a baax.
Ren dafa mel ni Parcelles yëngu na de, couronne baa ngi, couronne bi wuyu si ne leen, wër ngeen ko fu nekk.
Dégguma.
Ma ne couronne bi ñëw na de.
Waaw, affaire bi moom ñëw na moom, xam nga, di ñaan Yàlla affaire bi jig Modou rek, loolu lañ koy ñaanal quoi, parce que moom da ko mérito quoi, da ko daa reyante ba am ko, waaw. Ci lépp lu ne dégg na ko tamit, mu reyante ba am ko, xam nga, ba jëli ko quoi. Ay morom yëpp jël nañ ko daanaka, moom rek moo ko jëloon. Di koy ñaan Yàlla na ko jig rek.
Ki mu ko jëlee un an la def ci moom, loolu day wan ni yàggul ci moom. Lan la Modou mën a def ba couronne bi yàgg ci moom?
Waaw, moom moo la ko gën a xam. Modou moo la ko gën a xam nu mu def ba am ko, noonu la war a def ba teewaat ko, téye ko lu yàgg ba muy génn làmb ji, mu dénk ma ko ma ñëw, wala mu dénk ko gaay ñoom laay wala ñoom góora.
Loolu mën naa nekk, couronne bi nit mën na ko yor ba dem retraite.
Ah, mën na nekk kay, pourquoi pas? Modou xale la te xam na lu ko war bu baax.
Moog Ama Baldé, loo ci wax?
Non, Ama Baldé, Modou du moroom. Bu bëggee ku mu bëreel na ñëw ci man.
Ama Baldé léegi yow Ama sa morom la.
Waaw, sama morom la kay.
Ba pare Modou du morom.
Ah, Modou du morom. Modou daal fi mu toll nii am na barrage, man maa ngi nii.
Ama de nee na xam na saraxu Modou moom, nee na tàccu la, tàccu tàccu.
Na ma jël nga xool na xam ndax dina àgg ci Modou.
Loo mën ci Ama?
Kan man duma ko ba mu tëddal boppam, daan ko dem ñibbi, loolu laa ci mën ci moom.
Kon yow da nga bëgg Ama bàyyi Modou tout tranquille.
Waaye Modou du morom tamit quoi, bu ñu waxantee dëgg. Ama na ma jël moo gën. Man rakku Modou laa, moom Ama jël ñu bëri.
Léegi Gora Sock Tyson 2, Tyson 2 daan na Gora Sock de.
Non, ñun ba ñu jógee ci stade ba, arbitre loxo Gora Sock la yëkkati, n'est-ce pas?
CNG yëkkati loxo Tyson 2.
Waaw, loolu moom mbiru waa seen CNG, ñoom ñooy suñu kilifa, xam nga, am na seen wax yoo xam ne tamit yaa ma gën a xam quoi. Waaw, ñu ci sori. Bu fekkee tamit CNG noonu la kiiwee affaire bi moom, xam nga, di encourager Gora Sock, di féliciter Tyson 2 rek, làmb la quoi, sport la moo tax.
Aywa, looy tàggatoo?
Waaw, di gërëm waa Parcelles Assainies bi yëpp fi ma dëkk, ku ci mel ni suñu maam Père Ba jàpp na ci combat bi, André Senghor King Family jàpp na ci combat bi, ku ci mel ni Mara Anne ak sëñ Saliou, ñooñu jàpp nañ ci bu baax, grand Mor Diouf Laurent, sama président fans club Laye Ndiaye, sama waa koñ, samay boo yoo xam ne dama leen di beral niroo, ku ci mel ni Ahmed Père Boole, ay Baba Mod Ndiaye, ay Nduw Mod Jox, sama benn grand ku baax ci man Edouard dim la jox, di nuyu ak waa Joal yëpp, di leen nuyu. Vraiment Lamine, ñu jàpp ci affaire bi bëri na. Grand Babacar Gueye bu Amadou Ba, kooku moom maa ngi koy beral nuyoo quoi, gis naa lu muy def vraiment. Di nuyu waa Parcelles encore une fois ñëpp, suma grand Khalifa Sankare borom Belgique, maa ngi koy nuyu, moom soxna Maam Kumba Amadou Fall borom Espagne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit sama gars yi, xam nga, ñoom Timéra, ñoom Ahmed Si, ñoom ak ñoom Cheikh Ndiaye. Gars yi daal bëri nañ quoi, su ma limee damay jum. Papa Gueye aussi mu ngi nii, xam nga, maa ngi koy ziar bu baax ak fi ñu fekk nii muy place Ibulaay, xam nga, Ibulaay mooy loolu quoi, borom baax la. Oui, di ziar ñëpp Parcelles Assainies bi, yàlla na ñëpp am jàmm. Waaw, di nuyu, xam nga, nga xam tamit kenn la ci man, xam nga, mooy nit ku baax, coach su jamono, xam nga, nekk ba Paris di ma conseil matin soir, ak suma sœur yi nekk foofu tamit. Aimé, maa ngi koy nuyu tamit, xam nga, ak jëkkëram quoi, Zak. Waaw, di nuyu sama beneen frère bu ne foofu, Jean, xam nga, ak ñoom Marlise, waa Paris yëpp maa ngi leen di nuyu quoi. Waaw, laay pédagogue ne ci caméra, Baba Tall borom États-Unis, maa ngi lay nuyu ah. Jaajëf Lamine, merci beaucoup.
Simlaay.